Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum alhima. Lii nag texte bi mooy wala mbind mi mooy aljadal, li ñuy wax wàllu discuter boo xam discuter bu tàng la rek ci wàllu contre nga xam ne mooy alxusuma wa nisaax, te mooy contradictoire ak wàllu conflit ci ay wax, mooy mel ne kuy xuloo wala mel ne kuy xëccoo ci ay wax. Te loolu léegi mën naa nekk loo xam ne mahmudan la, lu ñu sant lay doon, ndax fekkee la ko waral leen lu dul sàkku dëgg, bëgg dëgg am, bëgg feeñal ak njub rek moo tax ñu koy def. Te mooy alxusuma boobu, te mooy contradictoire gi am ci diggante ñaari parti ak conflit bi am ci diggante ñaari parti ci wàllu ci wax, te moom la ñuy wax aljadal, te muy wàllu discuter boo xam discuter bu tàng bu kii la. Te loolu lépp rek bu fekkee ngir saxal dëgg ak feeñal ak njub rek tax ñu koy def, boobaa mahmudan luñ sant lay doon. Léegi nag mën naa nekk muy luñ ŋàññ bu fekkee nag la ko waral du leen lu du werante ak lu ñuy wax taxasub, te mooy parparloo ci wàllu xalaat. Fekkee moo ko waral, boobaa mas mu man mooy wax jooju am seen diggante ñoom ñaari parti yooyu, boobaa loola baaxut, ndax wax ju loolu ni ñu ko waxta discuter bu ŋàññ lay doon, ndax boobaa la ko sabab feeñal dëgg taxut, teg mbir mi ci yoon wa taxut, waaye la ko waral rek mooy bëgg a werante ak parparloo ci wàllu sa xalaatu ke ak nangam. Boobaa loolu moom mas mu man lu ñu ŋàññ la doon, baaxut. Moom la ñuy wax intolérance, mooy taxasub. Kon loolu mooy aljadal. Bu dee alxiwaar nag, bu ñu ko waxee moom mooy te mooy dialogue, mooy weccante ay xalaat rek ak ay idée ci diggante ñaari parti wala lu ëpp ñaari parti sax, nga xam ne kenn ku nekk da ngay wax, bu ko defee ñoom ñu weccante ay xalaat ak idée. Te objectif bu dara lu bëgg a dem ba ñoom ñëpp ñu déggoo ci benn point wala ñu déggoo ànd ci mel ni mbir. Loolu lépp moo ko waral, loolu la ñuy wax alxiwaar. Boobaa loolu nag mën na caa am li ñuy wax ixtiraam mutabaadil, mooy waykun fii dana nekk ci xiwaar boobu ñuy def ci ñoom ñooñu nga xam ne mën naa am ñaari parti wala lu ko ëpp. Ixtiraam mutabaadil moom la wax ci tubaab respect mutuel, respect mutuel ñeel li ñuy wax point de vue bi nga xam ne seen wuute, wala ñu ko wax perspective wala opinion rek, mooy li ñu seen wuute yi ñu am lépp daal ñu teg ci respect. Loolu la ñuy wax alxiwaar.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, di jéglu bu baax nag ci tardement bi nga xam ni moom moo daal di am ci li nga xam ni moo aju ci wàllum information bi. Bara li ko daanaka li ko sababoon moo di génn gu ñu génnoon, waaye nag li ko gën a sabab nag moo di ñàkk téléphone bi nga xamante ne ni maanaam dafa am ay jafe-jafe ci wàllum batterie ci boppam. Nañu daal di wéy kon ci xibaar yi. Foofee ca Qatar la ñuy doore. Réewum Qatar moom mu ngay xupp réewum Europe, maanaam réewi Europe yi mu ngi leen di xupp daal ci problème mu gaz bi nga xamante ne ni moom la baaxoo di leen fournir, ci ay kaddu yoo xamante ni dox na seen diggante. Maanaam daal ñi nga xamante ne ni ñoo di yenn ci européens yi nga xamante ne ni kii di Qatar ci boppam, xam ngeen Qatar réew mu bari gaz la, moom la leen di fournir gaz tam, moom daal dina leen di tëkku daal ci wàllu woowu, ci mbir mi nga xam ni moo aju ci wàllum Palestine ci boppam. Nañu daal di woy foofee nga xam ne moo di Misrata, di benn dëkk bu nekk foofee ca Libye. Ñoom itam daal di nañuy amal li nga xam ne moo di ay manifestation ngir daal di jàppale réew mi nga xamante ni moom moo di Palestine, waaye tamit ànd ak moom ci mettit wi nga xamante ni moom la ko Israël daal di teg. Bu ñu daal dee dem foofee nga xamante ni moo di Grande-Bretagne ba léegi, foofee ci Europe, fi nga xamante ni moo di Angleterre, di Grande-Bretagne ci boppam, moom nag ki nga xam ne moom moo di premier ministre ba, la mu wax daal moo di ni jot na sëkk nag kii di Israël ci boppam daal di xoolaat doxalinam, ndax itam li nga xamante ne ni moom lay teg réewum Palestine ci boppam mënul daal di continuer. Foofee naka la ñuy daal di duggee kon ci xibaar yi détaillé ci boppam. Noonu tamit ci métit wi nga xam ni réewum Palestine ma nga koy dund, soxna si moom way jëkkëram di borom këram ci boppam.
Dafa daal di génn àdduna, moom nag bàyyi ko ak lu mat juróom-ñaari doom ci jamono yi nga xamante ni nii nag ndeysaan ci la daal di taxalikoo li nga xamante ni moo di ak dundam. Kii nga xam ne moom moo di Maria nag, moom mi ngi daal di nettali doomam yooyee nga xamante ne ni maanaam ñi ngi leen di wax Malaaku Cheikh Aïd. Ñoom dak dañoo daal di faatu, maanaam Maria ci boppam, Maria dafa daal di faatu ci benn bal boo xamante ni dañ ko daal di dóor kon ci aw loosu, mu daal di faatu. Moo di xew-xew boobu muy loo xamante ni lu métte métti la. Loolee nag ma nga daal di am ginnaaw bi nga xamante ni dafa demoon ci place yi nga xamante ni fa la ñuy joxe kon ndimbal yooyee. Gone googu nag noonu la daal di faatoo ci kanamu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di ay rakkam ak itam ki nga xamante ne ni moo di waajuram. Naka noonu tamit foofee sax mu daal di faatoo, bés la woon boo xamante ne ni bu ñu jagleeloon jigéen ñi la, ñu waroon a jëli ay ndimbal foofee nga xam ne moom moo di Rafa, waaye dafa mel ni lañ leen wax ak li am ci boppam bokkut. Foofee ca réewum Israël la ñuy daal di des ba léegi, ginnaaw ba mu joxee ndimbal, ba mu joxee ndigal nag, daal di wax ni ndimbal yi nga xam ne dañ ko daan joxe daal, suba incha Allah dinañ ko fas yéene daal di largué. Tey jii daal di nañuy wax ni maanaam am na ci loo xam ne jot naa wàcc, waaye ñi ngi séntu daal fii ak suba jàpp ginnaaw suba dinañ daal di sànni ay ndimbal yoo xamante ne ni dafa jëm foofee ci bande de Gaza, jaarale ko ci kaw gi. Naka noonu tamit foofee nga xam ni moom moo di Palestine la ñuy daal di des, benn xale boo xam ne ci 6 weer képp la daal di toll, nekkoon di namp, ñu di ko wax Zeynab Ab Ahmad Abu Halib. Moom nag mi ngi dëkk foofee ci Xaan Yunus, dafa daal di faatu ginnaaw ba nga xamante ni ab xiif moo ko rey, ndax ki ko waroon a nampal amut lu mu lekk. Naka noonu tamit lii nga xam ni moom moo di gaal gi ñuy wax Hanzal, moom nag waxoon naa leen tey ci suba ni leen dëgmal na foofu nga xamante ne ni moom moo di côte bu réewu Gaza. Moom nag daal di nay jige ba ak si lool, waaye nag daal di nay nettali ni li nga xam ne moo di ay drone ak i avion ñi ngi naaw di ko tiim guddee ak bëccëg nag foofee nga xamante ni fa la nekk. La ñu yaakaar nag moo di ni suñu wàccee foofee danañ leen daal di jàpp bu ñu nanguut dëpp, wala boog ñu daal di leen di bombarder, wala boog ñu daal di lakk gaal googee. Noonu daal lañu ko daal di waxee. La ci kanam nag rawuti bët, dinañ leen xaar ba xam lan moo fay mën a am. Waaye daal ala kulli alin ñoom nee nañ leen lépp lu leen dal rek ñoom dinañ ko muñ, ndax li nga xam ni moom la waa bande de Gaza di daj moo gën a metti loolu. Jërë ngeen jëf. Kon bu ñu daal di wëy ci xibaar yi, dañuy daal di doore foofee nga xam ni moo di Jabhatu Tahriru Palestine ca nekk foofee ca biir Palestine ci boppam. Nee na nag li nga xamante ne ni moom moo di marchandise mi nga xam ne moom la ñuy jaay ci biir réew mi nga xamante ne moom moo di Palestine ci boppam, rawatina foofee ci bande de Gaza, nit ñi nga xam ne ñoo koy jënd di ko seeralaat, ñoom daanaka ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo di force occupation bi ñooyam, maanaam waa Israël ñooyam dong, daanaka dañuy dal di indi li nga xamante ni moo di jafe-jafey dundu askan wa ci boppam. Foofee ca New York Times la ñuy daal di jëlee suñuy kaddu. Nee na nag daal di nañ nangoo ci ay responsable yoo xamante ne nii ci armée bu réewum Càll, armée bu Càll la ñu bokk, mu di réewum Israël. Daal di nañuy wax ni daal amuñu benn firnde wala bokk benn tegtal buy wane ni kii di Hamas day sàcc li nga xamante ne ni moom moo di ndimbal la di ko jaayaat wala mu di ko joxaat ñeneen. Loolu daal nee na amuñu ci benn firnde boo xamante ni wala benn dalil boo xamante ne ni mën naa daal di dëggal loole. Naka noonu tamit ki nga xam ne moom moo di Nations Unies daal di nay wax ni li nga xamante ne ni moom la jot ci ay ndimbal yoo xamante ne ni waroon naa dugg foofee ci Palestine, kii di Israël ci boppam daf ko daal di wàññi ba mu àgg ci lool. Naka noonu tamit liggéey bi nga xam ni Nations Unies ma nga koy liggéey foofee ngir xettali li nga xam ne moo di doomu aadama yi, loolu lépp itam maanaam mi ngi ko tënkoon ci li nga xamante ne ni moom moo di fexe ba waa Hamas ñoom itam du ñu jot ca mbir moomee. Ne la ñu daal di wéyee nag kon ki nga xam ne moo di Baba Melis, moom nag yaa Ba Melis xayraka ya habibi is zanba, maanaam nda xale bi ndeysaan ki nga xamante ne moo di way juróom ci boppam moom koy daal di tàggu nag, mooy tàggu nag ki nga xamante ni moo di ab doomam bi nga xamante ni daf daal di faatu ginnaaw bi nga xamante ni dafa daal di génn dem wuti genn kees ci loo xamante ni daf koy jëfandikoo, ñu daal di koy dóor bal ci doq gi mu daal di faatu. Naka noonu ñi nga xamante ne ni ñoo di américain ya nekk foofee daal di joxe ndimbal la, ñoom la ñu jàpp ni ñoom ci seen bopp ñoo ko daal di faat.
Naka noonu ci xibaar yooyu la ñuy wëy itam daal di dem foofee nga xamante ne ni kon moom moo di réewum Palestine. Métit wa ma ngay gën di tar foofee ginnaaw bi nga xamante ni lu toll ci 63 nit daal di nañ fay génn àdduna tey jii. 60 yooyu ak ñett nag, daanaka 40 yëpp wala 40 baag lu topp ñi nga daal di génn àdduna ci barab bi nga xam ni fa lañ doon sàkkoo ndimbal. Ñi ci des itam ñi ngi daal di faatoo ci bal boo xamante ne ni mi ngi bàyyi ko foofee ci waa Israël dal ci seen kaw. Noonee daal la Israël wéy nag di bombardé barab yu bari yoo xam ni nit ña dañu fay dal di dajaloo léeg-léeg, rawatina ñi nga xamante ne ni dañoo yàq seeni kër, ñu daal di def ay xiyaam ca barab boobee. Nañu daal di woy kon ba léegi ci xibaar yi. Bu ñu daal dee dem foofee nga xam ni moom moo di réewum Syrie, Macron daal di nay jokkoo ak ki nga xamante ni moom moo di Ahmad Sara ci boppam ngir waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ne ni moo jëm ci jàmm ji war a am foofee ca boori Syrie ci boppam. Naka noonu Macron daal di nay waxtaan ak ñoom, kon daal di nay waxtaan ak moom sax lay wax ci mbirum jafe-jafe yi nga xam ne moo am foofee ci jamono yoo xamante ni daanaka moom day doog a jot rek li nga xamante ni moom moo di pouvoir bi. La mu ko daal di sant nag moo di li ñu mën nañu ko daal di def ngir arrêté li nga xam ni moom moo di tiirantey bal yi am foofee, daal di jëm itam ci li nga xam ni moom moo di jàmm. Naka noonu daal di aar ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa dëkk ba ci boppam ba nga xam ni kenn du ca daal di loru. Loolee tamit priorité lañu ko da war a daal di def. Naka noonu tamit daal di nay sàkku ci ñu daal di teg ci yoon mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo jalgati wala ñu daal di jéggi yoon ca barab boobee. Noonu tamit ni la daal di santaane ñu daal di sàmm li nga xam ne moo di xàq ak yelleef fi doomu aadama. Qatar, niñ leen ko waxee, moom itam daal di nay tëkku ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Europe ci wàllum gaz ba ci boppam. Dinañ leen ñëwal ci anam goo xamante ni nii gu gën a yaatu lay doon ci wàll googu. Jërë ngeen jëf. Kon ki nga xamante ne nii moom moo di jiitul gouvernement bu réewum Grande-Bretagne daal dinay soññuwaat bu baax a baax ki di réewum Israël, daal dinay wax ne nag li nga xamante ne ni moo di séddaleem dimbal loolee, li mu fas yéene mooy daal di koy ànd ak ki nga xamante ne ni moom moo di Qatar wala Jordanie. Bu ko defee ñu daal di séddale ndimbal loolu foofee nga xamante ne ni moom moo di réewum Palestine ci boppam, wala boog foofu nga xamante ni moo di bande de Gaza. Waaye daal li mu wax mooy ñi nga xamante ni ñoo di séddale ndimbal li ba léegi foofee nga xam ni moom moo di Israël, ca ñu bokk ci ay Américains yoo xam ne ñu ngi leen di wax Ghassalil Insaniya, ñoom daal ay raykati nit la ñu lañ daal di jàppee ci barab boobee. Naka noonu embuscade bu méttee métti daal di nay am foofee nga xamante ne ni moom moo di biir bande de Gaza. Biir bande de Gaza nag embuscade daal dina fay am tey jii diggante ñi nga xam ni ñoo di Saraya Quds ak ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas ak ñi nga xam ni ñoo di armée bu caal ci boppam. L'entité nag daal di nay tàggee lu toll ci ñett jàpp ñeenti soldaar yoo xam ne daal di nañuy ñàkk seen bakkan foofee. Bari na sax ñoo xam ni dañoo daal di lakk ba xëm, am na ci ñoo xamante ni dañoo daal di jëlee ca loolee ay gaañu gaañu yu metti. Lii nag mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ne nii ñii di waa muqaawama bi ci boppam daal di nañuy dàkku ñaar ci ay naqilatul jund, mu di ñaari char yoo xamante ne nii dañuy transporter ay soldats, ñu daal di leen di duur nag li nga xam ni moo di ay ubuwaatun nasifa, ca moo di ay explosif. Ñetteel ba ñu daal di koy dóor Eliasin 105. Naka noonu nag moomu daal dee boy daal jamono nañu jafe-jafe lool ci jéem koo fay, mënuñu koo fay. Ginnaaw bi nga xamante ne nii naka ñoom waa Hamas def nañu loolu ba pare, dañoo daal di duggaat ci seen biiru bunker, fattaat turu bi, daal di dem seenu yoon. Ginnaaw boobu nag daal di nañuy filmer, gis nañu ay hélicoptère ñuy daal di wàcc ci barab boobee ngir di évacuer ñi nga xamante ni ñoo faatu ak ñi nga xamante ni ñoo ci jële ay gaañu gaañu. Loolu nag kon mi ngi daal di am foofee nga xamante ni moo di Abasanul Kabir, foofee ca biir bande de Gaza ak yeneen barab yoo xamante ni yu faram fàcce ko la foofee ca biir Palestine ci boppam. Naka noonu kon ñooñee nga xamante ne ni faatu nañu nag, kii di Israël fes fere la fesalagul seeni tur ak seeni grade ca mbir mi. Waaye nag leer na ni daal moom daal di nay wax moom ci boppam Israël ni am na ñett jàpp ñeent ñoo xamante ni daal di nañuy faatu, am ñoo xam ne gaañu gaañu yu métti métti la ñu ca daal di jële, amaana war nañoo dee fii ak suba. Naka noonu tamit dañuy daal di des ci xibaar yi ba léegi. Naka noonu kon daal di nañuy jot beneen xibaar boo xamante ni day wax ni Canal 12 naka la ñu ko daal di jëlee bopp Israël daal di nay wax ni kii di réewum Israël nag suba dina daal di door li nga xam ni moom moo di néggandikub doomu aadama, maanaam hoddu na la leen di defal ca moo di dalandi.
Dalandik goo xamante ni dinañ ko amal daal toute la journée ci bisub dimanche bi ci boppam, que ni du ñu tiire ay bali fital wala boog du ñu rey wala boog du ñu songu. Loolee nag kii di Israël daal dina koy fésal, waaye nag daanaka jërëgul a gëm à 100%. En tout cas daal ki li nga xamante ni moo di télévision Canal 12 daal dinay fésal ni dimanche bii di ñëw, mu di suba ci boppam, dinañu daal di dalal mbir yi, mu di wàllum guerre mi ci boppam dinañ ko daal di dalandil. La tax ñu di ko dalandil nag léeral a guma ko, maanaam léeral gu ko man di xama guma ko, waaye daal nee na dinañ dalalandili guerre bi à partir de suba ci boppam, maanaam ci suba gi ba ci ngoon gi. Daal di wul joxe heure bi nag exact ba xam ban heure lay tàmbali, maanaam daal dafa wax ni suba dimanche ci boppam ba ci heure ngoon yi. Nii la ko daal di waxee boog, noonu laa ko daal di jotee. Nee na diggante boobu sa nabda'u tanfisa hudnatil insaniya fi Gaza i'tibaran min sabahi qaddil ahad wa hatta saatil masa. Noonu la ko daal di waxee. Nee na nag tanfisu hudnal insaniya boobu sa yakunu fi manatiqi muktassa, maanaam kon dafa am place yoo xamante ne ni moo ko tax a jóg, moo di place yi nga xam ne doomu aadama yi dañ faa dajaloo ca bari fa baag ci lool. Bokk na ca nag ci place yooyee fii nga xam ne moom la ñuy tuddee càmmeñul Gaza ci boppam, mu di nooru Gaza, moo di simalu Gaza ci boppam. Kon bokk naka noonu kon kii di Ben Xafir ma ngay bëgg a rey boppam ginnaaw bi nga xamante ni nag yëg na ni ndimbal loolee daal dinañuy soppi doxin wa ñu ko bëggoon a doxal. Daal dinay wax ni dañ ma tàggul, waaye buñ ma tàggu woon wala ñu boole ma ca waxtaan boobee, xam nañ ni man damay contre complètement, ndax itam du ma nangu waa Hamas wala woog waa Gaza ñuy dugal foofu lenn luy nurooku lekk. Dañ leen di bàyyi ba ñu deeku xiif wala ñu dàq leen ñu daal di génn foofu. Nee na nag dugal lekk googee erreur bu rëy rëy la, parce que day daal di indil ay danger ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di soldaar ya nekk foofee di liggéey. Nii la ko daal di waxee. Kon télévision Al Jazeera noonu la ko daal di tuxalee. Naka noonu kon foofee nga xamante ne nii moom moo di Al Jazeera, film bii ma leen di won moo di ni waa dëkk bi nu mu tuddati, waa Israël ci boppam daal, fii may waxee ak yéen song nañu bato boobee nga xam ne moo di Hanzal. Daal di nañuy def ay descente, wàcc nañu ca biir bato ba, ña ngay jëflante ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ca biir bato ba. Nañ fa dem xooli ba xam mbir ma nan la fa demee. Bato ba nag dañ ko équipé ak li nga xamante ni moo di ay caméra surveillance. Diggante moom nag ak fi nga xamante ni fi la waroon a teer, daanaka taxul mu soree lool, demoon na daanaka bay bëgg a agsi, waaye nag daal di nañu koy dagale ci biir géej ga, daal di wàcc ca biir. Ay commando franc Israël ñoo daal di wàcc ca biir. Nañu daal di xool kon bato ba naka la demee. Dinañ leen wax itam incha allahu taala lan la mujjee. Jërë ngeen jëf. Kon mi ngi noonu, kon vidéo baa ngi noonu, gis ngeen waa réewum armée bu Tsahal, réewum Israël, mu di l'entité ci boppam wala armée de l'occupation ci boppam, wala bokk ñi nga xamante ni ñoom ñoo di su militaires yi, soldats yi réewum Israël, song nañu bato boobee. Gis ngeen noone ñuy daal di doxalee ak ñoom, mu di doxalin woo xamante ni nag daanaka bettul kenn, ndax c'est pas la première fois. Bu leen fàtte ni amoon na fi atam moo xamante ni nii am na benn bateau boo xamante ni mi ngi jóge woon boori Turquie googu. Ñoom ba ñu duggee dañu leen a daal di fital, rey ci ñoom ñu baree bari. Loolu daanaka kenn fàttewu ko. Europe gépp ngi ci doon teg seen bët ba pare ñëpp ni cell mat leen. Bi mu ñëwee barki démb dañoo inculpé ñëpp, jàpp leen, yeewu leen, daal di leen di dugal ñenn ñi ci kaso bi, ñenn ñi ci des ñu daal di leen di jël yóbbuwaat leen fañ dëkkoon. Europe di jàkkaarloog ñoom ca nanguwut a wax dara. Barki démb bi nga xamante ni ñooñu nga xamante ni ñoo jógo, ñoo nekkoon xaafila bi nekkoon lu toll ci 1500 personnes, duggoon ci ay kaarak yu mel noonu, war a dugg si foofee nga xamante ni moo di bande de Gaza ngir bët barrage bi. Ba ñu ñëwee ba sert fa lañ leen daal di téye. Ñeneen ñi leen doon xaar foofee nga xamante ni moo di Égypte, Égypte jàpp ci lu mat 200 ak lu topp, def leen ci kaso bi, ñi ci des mu daal di leen di refoulé. Europe nii la daal di dëkkee ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy dox tànk yooyu nga xamante ni moom la ñuy dox ngir daal di libérer li nga xamante ni moo di réewum Palestine ci boppam. Kon Israël yàgg naa def ñaawteef. Barki démb dong noonu la def gaal gi nga xamante ne ni moo di Rima gi Rima jiite woon bokk mat leen, mu di gaal googu noonu la daal di doxalee ñoom. Te itam gaal gi ñu baree bari nag dañoo tiit ni boo yeexee danañ leen lor wala bokk dinañ jëflanteeg ñoom ñoo xamante ne nii naka sudul noonu la.
Na ci gaal goo xam ni kon bi ñu leen génnee ba pare dañoo daal di taal gaal gi ci biir géej gi la daal di tàkk ba jeex. Mu di jëfin yu ñaaw ñaaw yoo xamante ni nag kii di Europe war na cee daal di mën a jële nag leçon bu toll ni fi mu ne nii mu daal di jot sëkk nag mu jàkkaarloo ak ki nga xam ni moom moo di Israël, wax ak moom nag wax ju leer. Foofee photo boobee ngeen di jàkkaar lool nag kon benn doomu Misra la, maanaam benn égyptien la boo xamante ne nii ci Màkka ja, moom daal dafa doon yëkkati drapeau réewum Palestine di wax naan xool leen kii, xale yañ fay rey ak ñaawteef ya fa am, ana jullit ñi, ana julliti àdduna bi, lu tere ngeen jàppale réewum Palestine, ana julliti àdduna bi. Loolu daal la doon wëy di wax. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Arabie Saoudite nag daal di nañ koy jàpp def ko ci biir kaso ba fi mu ne nii. Loolu nag waxoon naa leen ko fi ay jamono yu bu yàgg ne leen maanaam ñi ki nga xam ne moom moo di Arabie Saoudite nag maanaam ma ngay woy di jàpp ay palestiniens, ñoo day am na ci ñoo xam ne sax dafay dugg ba ci seen biir daluwaay yi muy kër yeeg yooyu, jàpp leen di leen génne di yóbbu kaso ba ngir nee na leen daal maanaam aji màkk gi mënta ànd ak li nga xamante ne ni moom moo di yëkkati drapeau yi réewum jàmbur di wax naan dañoo xiif wala dañoo mar ak xeetu mel noonu. Daal dinay teg daal ay prérogative am lu tax mu daal di leen di jàpp, waaye terewul nag ba léegi kookee nga xamante moo di activiste boobu ba léegi ma nga ci biir kaso boobee. Hamas daal dinay rafetlu bu baax a baax bateau bii nga xam ne moom la ñuy wax Hanzal. Nee na nag message bi ngeen lancé agsi na ci biir Palestine, agsi na ci biir àdduna bi. Ñu ngi leen di jaajëfal ci seenu njàmbaarte ak takku gi ngeen takku, malgré que li nga xamante ni jot ngeen ko ci ay tëkku mu bàyyi ko foofee ci réewum Israël, waaye terewul ngeen jéem a pousse pour agsi ba niñ leen dogalee. Ñu di leen fàttali nag ni leen bato boobee kii di Israël daal dina koy dogale foofee kon ci biir géej ga. Bi mu demee ba jub tefes ga rek la ko daal di dogale dugg ca biir nag. Li ñu bëgg a xam nag ndax mooy ndax ñooñee nekkoon ca biir daf leen a jàpp yóbbu wala boog fu mujj ak ñoom. Loolee ñi ngi wéy di topp xibaar bi, ñi ngi déglu ba xam lan la journaliste yi di wax ca wàll googee. Léegi nag ki nga xam ne moo di Hamas moom sant na leen bu baax a baax, gërëm na leen. Te itam nee na message bi ngeen waroon a jàllale bu ngeen accès Hamas jàll na, bu ngeen agsiwul Gaza tamit message bi jàll na. Ñi ngi soññee tamit mboolem waa àdduna bi ñu wëy ñoom itam di def noonu nga xam ne noonu la mat leen def ak Hanzal ci boppam, ñu wëy di def noonu, di jaar ci géej gi, di jaar ci jéeri ji, fu ñu mën a jaare daal ñu daal di fay jaar ngir Israël li mu nekk mu daal di koy bàyyi. Jërë ngeen jëf. Bu ñu daal di dem foofee nga xam ne moom moo di Ukraine ci boppam nag, tey jii kii di Zelensky daal di nay mer. Li ko tax a mer nag moo di ni kii nga xam ne moom moo di Union européenne daal di nay bloqué lu toll ci 1,7 milliard de dollars yoo xamante ne nii dafa waroon a dugg foofee nga xamante ne nii moom moo di réewum Ukraine ci boppam. Loolu nag ñi ngi ko def ginnaaw bi nga xamante ne ni kii di Zelensky daf daal di xaatim aw këyit, daal di wax ni dafa bëgg a supprimer ñi nga xam ne ñoo di cellule bi nga xam ni moo doon saytu wàllum corruption ak ko yàq gu métti ga nekk foofee ci réew ma. Daal di wax ni daal maanaam cellule la boo xamante ni nii danoo daal di war a wàññi li nga xam ne moom moo di seen doole ci wet gi. Tax na nag mu daal di dàq ñaari agent yoo xamante ni nii ci wàll googu lañ doon liggéey. Loolee nag moom moo daal di tey xelu ñi nga xamante ni ñoo di européens yi, ba tax na nag ñu daal di wax ni daal dinañ dakkal landi fi mu ne nii maanaam alal ji nga xamante ni daanañ ko dugal foofee nga xamante ni moom moo di réewum Ukraine ci boppam. Xibaar bi nag lu jar topp la, ndax itam ki nga xam ni moo di Russe dafa mel ni day bëgg a am dëgg ci kaw ñi nga xam ni ñoom ñoo di européens yi ci boppam. Zelensky yàgg nañu ko jiiñ day sàcc xaalis bi, ba pare tamit day wax lu dul dëgg ak a def nag su dul noonu. Loolee nag dafa mel ni fi mu ne nii day daal di bëgg a nekk dëgg ginnaaw bi nga xamante ne ni bëgg naa gàntal nag commission bi nga xamante ne ni ñoom ñoo doon saytu wàllum corruption ak geraka ak xeeti yàq yu mel noonu foofee ci biir réew ma ci boppam.
Naka noonu kii nga xamante ne ni moo di Benyamin Netanyahu, ginnaaw bi mu jokkee ak téléphone ak réewum Amérique ci boppam, mu di Donald Trump, nee na daal suba dina daal di amal li nga xamante ni moo di ab trêve, maanaam dina daal di dakkalandi li nga xamante ni moom moo di guerre bi. Suba nag lay daal di koy tàmbali ci suba gi, waaye nag dafa am barab yoo xamante ni fa lañ koy dakkal. Barab yooye nag mooy barab yi nga xamante ni nit ña dafa bari ba àgg ci lool, ca mooy barab bi nga xam ni nit ña dañu fa daal di dajaloo. Loolu nag daanaka kon décision la boo xamante ne ni bu fekkee réewum Israël jël na ko, mi ngi ko daal di jëlee ci ki nga xamante ni moo di Donald Trump. Ñi nga xam ne ñoo di experts yi nga xam ne ñooy jàngat ci wàll gi nag, la ñu daal di wax moo di ni xalaat la boo xamante ne nii liñ ci jublu maanaam pexem stratégie la, pexe la daal boo xam ne dañ ko lal ngir daal di nag wëyal tuuti li nga xam ne moo di néggandiku, bàyyi ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di réewum Gaza ci boppam ñu daal di dundaat li nga xamante ni moo di xappi. Bu ko defee ñu daal di leen di wax ni leen nag li leen teree mën a continuer lii moo di ban moo di Hamas ci boppam mu nangu te signé kayit yooyu. Waaye nag loolu lépp itam dana leer ci kanam, ndax ñi nga xamante ni ñoo di waa Palestine ñoom itam dofuñu, xam nañu li xew bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dañu daal di wéy kon ci xibaar yi foofee nga xam ne moom moo di Palestine. Réewum Israël naka ma ngay wéy di weddi nettali yi nga xam ni information yi nga xam ni mi ngi bàyyikoo nag ci ëttu tasukaayu xibaar yi, ak itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ak itam ñoo nga xam ne ñooy jokk jolaate jëf ju ñaaw jëmi jëf foofee ci Palestine. Ña ngay wër di weddi nag, nee nañu foofee ci Palestine ab xiif amu fa, te itam nit ñoo xam ne dañoo xiif bay dee wala ñàkkum lekk wala ñàkkum naan amu fa. Loolu nag dañ koy def ngir raxas seenub der ñoom, ginnaaw bi nga xamante ni àdduna bépp nag dañoo gis ni journal yi ci ëpp moom la ñu def à la une. Boo demee Le Monde, Guardian, Bloomberg, Reuters ak fi nga xamante ne ni moom moo di Reuters ak yeneen ëttu tasukaay xibaar yi nga xam ne ñoo yi gën a siiw ci àdduna bi. Ñenn ñi ñi ngi koy def nag à la une, ñi ci des ñi ngi ci amal sax ay jotaay ngir waxtaane ci. Loolu nag day jëf ju ñaaw joo xam ni dafa daal di mën a yàq li nga xam ni moo di réputation réewum Israël ci boppam. Daanaka sax ab deram yàqu na, waaye loolee daal maanaam li mu man lépp mi ngi koy def nag ngir daal di setal ab deram ca wàll googee. Film bi nag daal di nay ñëw wone jëf yu bare bari yoo xamante ni Israël maanaam jëf na ko foofee, ginnaaw bi nga xamante ni nag lenn ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa Palestine ñi ngi faatu ci xiif, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di armée ba ñu ngay wëy di garder loolee nga xamante ni moo di ñam wa. Am na ci loo xamante sax dañu ko daal di yàq, bàyyi ko mu daal di yàqu leen, dañ ko dagg tasaare ko. Am na ci loo xamante ni sax dañ ko rawale woon ci ay barab. Am na ci loo xam ne dañ ko mujjoon sax taal ngir bañ loolee nga xamante ne ni moom moo di dund ba daal di dugg foofee nga xam ni moom moo di Palestine ci boppam. Naka noonu kon ci biir xibaar yi, foofee nga xam ni moom moo di Misra, daal di nañuy fesal kon benn vidéo boo xamante ni dañoo wax ni ñoo xam ni dañu doon manifester wu ngir mettitlu tëj gi nga xamante ne ni moom la Égypte daal di tëj foofee nga xam ni moom moo di bande de Gaza, Rafa ci boppam. Moom moo leen naqari, moo tax ñu génn di def ay manifestation. Manifestation yooye nag dafa àgg ba ñoom nag dañoo dal di dugg ci barab boo xamante ni ay soldaar dañ fa nekkoon, daal di fay jàpp nag lu mu gàtt gàtt daal benn général, daal di nañu koy tëj ca barab boobee ngir wéyal seenu mettitlu ak seenu naqarlu ci li nga xamante ne mooy liy tege ci kaw waa Palestine ci boppam. Ca nu jàpp ni ki nga xam ne moom moo di Égypte ci boppam da ko combine, maanaam da ko àndandoo ak ki nga xam ne moo di Israël. Égypte nag daal dina yëkkati ay kàddu, moom weddi na, nee na maabaru Rafa ba mu xeex bi commencé ba léegi tëjuñu ko, te itam am na ca genn wàll goo xamante ni waa Palestine ci boppam ñoom ñoo ko yoral seen bopp. Daa dinay wax ne tamit ni ndimbal yi nga xam ne dugg na biir Palestine yi ci ëpp Waa Misra ñoo ko joxe, mu di Égypte ak itam population bu Misra. Yooyu yëpp daal wax na ko ngir indi aw lay daal ci ni moom daal xiif boobee nga xamante ni moo nekk Palestine moom sababu ko, te itam defu ko. Waaw, jéem na caa raxas nag ay di tànkam, raxas cay loxoom ba mu set wecci. Wax na sax ni maanaam ñi nga xam ni ñoom ñooy wër ci réseaux sociaux yaak ci télévision wala ñuy bind ci journal yi di wax naan Misra moo jàppale ki nga xam ne moo di réewum Israël ngir mu mën a def loolee muy def. Nee na loolee ñuy wax bokkut ak li am, ndax moom nee na tëjul fenn, te itam mboolem barab yi nga xamante ne ni ñi ngi dugal ay ndimbal, maanaam kii di Palestine daanaka moo ko xàjj. Nee na sax démb rek daal dinay dugal foofee ca Maabaru Karam Abu Salim lu mat 100 camion ak 60. 100 camion yooyu ak 60 nag, am na ca benn camion boo xam ne ba mu duggee foofee nga xam ne moo di Xaan Yunus, daanaka nit ñi ay reetaan da leen a daal di jàpp, ndax dugal 100 camion ak 60 foofee ca bande de Gaza fi mu ne nii mi ngi mel ni nga jël benn puso cëpp ko ci biir géej gi. Waaw, daanaka la muy wàññi ca ndoxum géej googee moom lay wàññi ca xiif ba nekk biir bande de Gaza, ndax bande de Gaza ba nga xam ne xeex bi amagul, 500 camion jàpp 600 camion la ñu daan recevoir par bis, moo fa daan dugg par bis. Camion yooyee nag am na camion yoo xamante ni gasoil la ñuy jël, am na camion yoo xam ne gaz lay doon, am na yoo xamante ni lekk lay doon, am na yoo xam ne naan ak diw ak xeetu mel noonu. Bi guerre bi commencé, bi ñu demee ba nga xam ne tëj nañ dimbali, daañu dugal lu tolloog 20, 250, ba yàgg ñu dugal 300, ba yàgg ñuy dugal ay fukk ak 20, ba yàgg ñu arrêté ko spécial. Kon bu ñu demee nag ba toog diir bu yàgg nii, ki nga xamante ni naan moo di Misra naan dugal na fa 100 camion ak lu topp, daanaka loolee moom ay reetaan sax la leen def, ndax ëppoon na sax daal di wax. Jërë ngeen jëf. Kon nag mi ngi noonu, weddi gis bokku ca. Ki nga xamante ne nii moom moo di CNN, ginnaaw bu mu duggee foofee ca bande de Gaza ci boppam di teewee ay médecins yoo xamante ni dañu doon amal ab liggéey foofee ca biir hôpital ba. Ci diggante boobee ñu doon amal li nga xamante ne nii moom moo di opération boobee, ñaari médecin ñoo daal di ni jànjang ci suuf daanu ngir ab xiif. Ñoom daal di perdre connaissance complètement, ñu daal di leen yëkkati nag teg leen ci kaw tabal ngir war leen a faj ñoom ñu doon fajaate. Lii nag Israël daf ko weddi ba mu set wecci, daal di ni ab xiif amul foofee ca Gaza. Léegi nag nañu imaginer ñi nga xamante ni ñoo di docteur yi nga xam ne ñoo war a faj nit ñi, bu dee ñoom ci seen bopp ñoo àgg di miir di daanu bay perdre connaissance ngirub xiif. Kon xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci zone yi nga xam ne dañ ko encercler, nga xamante ne nii militaires yi ci boppam dañuy manœuvrer foofu, ñoom nan la ñu war a def akub xiif? Kon loolee nag kon daañu nañuy wax ni weddi gis bokku ca. Te itam li nga xam ne waa CNN moo di télévision boo xamante ni ma ngay balle foofee ci réewum Amérique, di télévision boo xamante ni télé yi gën a siiw ci àdduna la bi la bokk, ñëpp xam nañu ko, moom moo daal di joxe témoignage yooyu, sama gaay yi. Jërë ngeen jëf. Kon ci xibaar yi, ginnaaw bu ñu daal dee dem nag foofu nga xam ni moom moo di Sénégal, diggante moom ak réewum Mauritanie. Ki nga xamante ne ni moom moo di Sénégal nag daal dinay waxtaan ak naataangoom bi nga xam ni moom moo di Mauritanie, ginnaaw ay waxtaan yoo xam ne jotoon nañu koo jiital ca mu nekkoon waxtaan yoo xamante ni daf doon calmer situation boobu nga xam ni réewu Sénégal ci boppam, rawatina ak njabootam, doon nañu ko dund foofee ci réewu Mauritanie, ci ay kayit yoo xam ne dañ leen koo toppee di leen ko laaj ak i rusum yoo xam ne dañ ko war a fay. Loolee nag daal di woon nay jaaxal sénégalais yi ba àgg ci lool, ba tax ki nga xamante ne ni moom moo di ministre bi nga xam ni wàll googu la daal di yore, muy yore wàllum bitim réew ci boppam, daal di ciy jóg nag dox ci ay tànk ak nattaangoom yi mu ko àndaloon. Ginnaaw bi mu dajee nag ak ñooñu nga xamante ni ñoo di réew Mauritanie ci boppam, waxtaan nañu ba dëppoo ci kàddu ngir woyofal lu bare bari lu waroon a dox ci diggante Mauritanie ak Sénégal.
Tey jii nag daal di nañuy xaatim boo xamante ni mu di kayit woo xamante ni daf daal di joxe daal ñaari réew yi ci seen bopp ñu daal di yem ci mbir mi. Na muy demee nag moo di ni ki nga xamante ni moo di Sénégal su demee war a dugg foofee ci Mauritanie, du am lenn lu ñu koy laaj ci wàllum koppar, waaye nag dana daal di joxe li nga xamante ni moom moo di passeport biométrique wala bokk li nga xam ni moo di carte d'identité biométrique ci boppam. Wala ki nga xamante ne ni moom moo di mauritanien bee tamit, bu dee dugg fi nga xamante ni moo di Sénégal, war naa jaar ci barab yi nga xam ne lañu ko war a saytoo, moom itam daal di wone passeport biométrique wala daal di wone tamit li nga xam ni moo di carte d'identité biométrique. Bu ko defee ñu daal di leen di bàyyi ñu dem. Bu ko defee nag kon Sénégal daal di ci yem ak ki nga xamante ni moo di réewum Mauritanie. Loolu nag daf daal di ëmb moo xam bagage yu ñuy jël la di ko dugal ci biir réew mi ak di ko génne, wala bokk seen bagage yi bopp yoo xamante ni dañ ko toxal ci diggante ñaari réew yi. Ala kulli xaalin, num ci mën a doone rek, ñoom ñaar daal ñoo ci bokk yam. Loolee lañ leen di laaj. Lii nag dafa dikk ngir daal di dëgëraatal ànd bi nga xam ni Mauritanie ak Sénégal àndoon nañu ko ak bennoo go gën a rataxal diggante bi tamit, gën ko rafetal, ca xam ni ñoom ñaar fa ñu bokke woon démb la tey doog a ñëw. Tey dañoo daal di séddoo loo xamante ni lu yaatu la bàgg ci lool. Loolee nag kon mel na ni mbir la moo xamante ni ginnaaw ba ñu ko defee nag ba pare, daal di nañuy soññee bu baax a baax, ñu jéem koo waggar bu baax a baax nag ba nga xam ni benn luy nirookub ayib wala xotti sarta tamit doodu ca ànd. Bu ko defee kenn ku ci nekk réew ma nga nekk nga mën faa dund ci jàmm ak salaam. Ñu di leen fàttali nag loolu mi ngi ñëw ginnaaw bi nga xamante ni dañoo amaloon foofee ci réewu Mauritanie nag ay jàpp yu méttee métti, rawatina yeneen réew yi nga xam ne ñoo nekk ci sous-région bi. Ñoom daal bari na ci ñoo xam ne daal di nañu leen di jàpp, ñeneen ñi refoulé nañ leen. Am na ci ñoo xamante ni sax daal di nañ leen di jàpp, delloo leen foofee nga xam ne moo di seenum réew, boole koog naka daal di leen di yóbbu ci consulat yooyu, ñu daal di fay def ab diir. Loolee nag Sénégal laata mu faa àgg moom daf daal di teel a jël nag ay matukaayam, dox ca la mu ca war a dox. Looloot day wone ñor gi nga xamante ni nii moom la ko ak doomam ñor ci bitim réew.